Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Beneen yoon bi ak moom Foundiougne. Tey mooy troisième fois bi. Te bilaay walaay, at yi ma am tuutiwul. Li ko waral moom la rek, ak ni mu mel ak ni ma xam ci moom.
Seen diggante yéen ñaar?
Xeexee suñu diggante ñun ñaar, mënu ma ci wax, du ma xam fu may commencer. Li ma jàpp ci moom nag, bu ma ko waxee ñu ne li may xaritam moo tax, mais ñi xam duñu weddi.
Ñett a ngi nii ci moom: vérité, constance ak yar ak ngëm bu mat sëkk. Ay kàddu circonstance, boo ma laajoon lii ci biir jàkka, ma wax la loolu ci biir jàkka yi. Boo ma ko laajoon sama loxo ci kaamir, ma wax la loolu ci kaamir.
Am na solo, père.
Jërëjëf.
Ayca, ñoo ngi nag ak Pape Mayel Diop. Comme nag yaakaar naa ne nitu làmb la, parce que muy Forza bi nga xamante ne yaa ko yor, muy Siteu, mbër yi lay tudd di la gërëm bëri na. Kon mu ne yow tey en tant que homme politique da nga bokk ci làmb, dañ lay nuyu rek, ziar la.
Ñu ngi leen di jant, di leen nuyu bu baax, di rafetlu seen teewaay ci bés bi nu jagleel la docteur Alioune Sarr, ngeen ñëw couvrir ko.
Sa diggante ak moom.
Sama diggante ak Alioune Sarr, wax ci yomb na, jafe na, ndax koo wax mun la Pape Mayel Diop benn mag la am docteur Alioune Sarr, parce que bi may intégré CNG en 96, moo ma ci dugal comme trésorier, ba Yàlla dogal ay activité tax ma génn ci CNG. Gëjoon naa fii lépp 5 at, mais moo taxaat ma ñëw ci làmb ji. Li ko waral dafa di référence ci lutte, ndax ay valeurs yu ñu gis ci moom, muy ku dëggu, di ko jub, di ko généreux, ndax buy defal ni teraanga du ko wax te keneen du ko dégg. Donc tey bés bi mérité na ko, yeneen bis itam war na ko mën a am ci làmb.
Donc non, xanaa nuyu waa Sénégal yëpp, di féliciter ki nga xam ne moo initié bés bii, muy Bamba Faye, di également féliciter docteur Alioune Sarr, ancien président du CNG de lutte. Mu nekk sunu mag ñun ñëpp, def lu bëri, lu rëy a rëy ci làmb ji pendant 26 ans, traversé liggéey ak 13 ministres, te ku ñëw rek na ko ak kaay jël benn bi ne sonn na, ñu ne ko amul problème. Loolu lu rëy la, te ku ko xam-xam ne borom fit la, ku dëggu la, te également comme engagement ak Pastef ci li muy def la. Loolu vraiment mag ju baax la, ñu ngi koy ñaanal wér ak wérle, Yàlla dool ko bàyyi suñu kanam.
Ni ko waxee rek, nee na daal gudd fan daal lañ lay ñaaral, ni ko ñëpp waxee. Yaakaar naa ne seede yi benn la, généreux, dëggu. Looy wax ci loolu?
Jërëjëf, di leen nuyu, di leen sant, mais di gërëm Bamba Faye.
Na ko Papa Ndiaye, loolu ci raw gadu la, da koy door si suuf wala dina ko daan, daan na ko, yéen ba ci kaw, door si suuf. Eh, jël ba leer na de, quelle chute spectaculaire! Waaye Général ak Fourrière jël na ko, daan na ko ci ginnaaw saako yi de. Arbitre lu mu wax? Daa atte, waaw, victoire de Général. Oh, day moy, daa sori, dina la mbooti, tegal 16 xatar bi, dina ko daan, woñ na ko, daan na ko, daan nañ la. Ay ca day kali. Waaye Ama bu Yaraax, Angal Jon do, ñoom tamit ña nga ca ba léegi. Eh, Bas sa waay takk na sox sox de. Abdoulaye takk na ko sox sox, kal ba dafa sori, caxabal ba dina ko daan. Arbitre, dara xewagul de. Papa Ndiaye sox sox ak Abdoulaye, dara xewagul. Eh, Abdoulaye ak sox sox, sox sox kol roof na ko mbotti wala lan. Sox sox ak Abdoulaye Jon, tegal 16, dina ko daan, daan na ko. Sox sox daan na ko de. Sox sox daan na ko. Papa Ndiaye, mboru El Hadj Ndour bi daan na. Ay ca Bas ak Ama bu Yaraax, Bas jël na ko de, zongole dina ko daan, daan na ko. Bas daan na Ama bu Yaraax. Eh, Bas. Ay ca demi-finale poids léger wala raw gadu, war nañ la ndombo de, tër dina ko daan de. Arbitre, daan na ko.
Ayca, pël bi dem na final. Pël bi dem na final de. Pël bi dem na final raw gàddu, Papa Ndiaye. Général Malika, Bulldozer. Demi-finale poids lourd. Général jël na Bulldozer, dina ko daan wala? Général daan na Bulldozer de, Papa Ndiaye. Général Malika wër na Bulldozer ndombo di ko tër. Waaw, dina ko daan, daan na ko. Général Malika daan na Bulldozer. Batista, Serigne Ndiaye, demi-finale, Papa Ndiaye. Si près du Serigne Ndiaye, Batista faqat na ko de. Faqat na ko de, arbitre wala lan? Trois appuis la wala? Batista, Serigne Ndiaye. Batista, Serigne Ndiaye, demi-finale poids lourd. Si près du but, kenn du bëgg a salo sa combat. Serigne Ndiaye daw na, jëlaat na ko. Batista mbotti na ko wala la, arbitre? Trois appuis wala quatre appuis la. Serigne Ndiaye, Batista dina ko dëj, wër ndombo ba dëj na, toog na. Toog na de. Batista toog na. Batista toog na, Papa Ndiaye.
Waaw, daa delloo avance bi de. Waaw. Waaw, noonu la dem.
Jinne bi ñëwaat wala kat moo ñëwaat?
Waaw.
Final nga war a def de.
Waaw, man ak Bas.
Fii moom daa mel ni miin nga fi di final.
Waaw, loolu la nag.
Xam nga ki nga war a bëreel?
Bas Ndong, waaw, bëre nañ, bëre nañ. Waaw.
Ñaata yoon?
Jàppuma ko nag, mais xam naa ni bëre nañ daal, bëre nañ.
Daanante ngeen daal?
Non, daanaguma kay.
Ah, daanagu la. Li ngeen bëre yaa ko daan.
Waaw.
Xanaa tey da nga koy may na ko?
Du ma maye million, million kenn du ko maye.
Million kenn du ko maye de.
Waaw, te tay affaire bi dafa tar.
Kon looy wax waa Ngaan ak ñi lay bëgge?
Waa Ngaan, waa Gandiaye. Waaw, tund ba yëpp, waa Kaolack, commune de Dya. Di nuyu suma grand Elhadj nag. Dafa ma waxoon ne dina ñëw. Waaw.
Sama waay la.
Waaw, gis nga. Loolu la Yàlla dogal.
Ak Bukar Cupan tamit da lay bëgge.
Waaw, Bukar.
Daa xaw a wéradi, mais Yàlla na ko Yàlla fëgg bopp.
Waaw, gis nga loolu.
Nee naa su ma tuddee Mbour rek, sama xel day dem si Baye Saliou Ka depuis Espagne, waaye su ma tuddee Mbour, sama xel day dem si Ibou Sey. Waaye sama mënumaa tudd Mbour te sama xel demul si Kese Diop. Ah, bi nga xamante maa ngi ko ñaanal wér saa su ne, bëgg naa la.
Bilaay walaay. Boucar, maa ngi nuyu di la bëgge. Nuyu wax waa Lutte TV bi nga xamal ne mburu mi fay xoy maye. Waaw, Lutte TV moom lépp, man moom chaque émission damay seetaan si YouTube bi. Waaw.
Final nga war a def. Ayca, final, Papa Ndiaye, poids léger. Bas Ndong ñu naan ko Ngel Jon numéro 2 moo yore ngemb lu bleu li de. Moom la ak Papa Ndiaye ñu naan ko Sokh Sokh. Wala nga ne Jidi Sara. Moo dëkk Ngande, ginnaaw Gandiaye, mbaru El Hadj Ndour bi. Di nuyu sama frère Bukar Cupan, di ko ñaanal wér. Bas Ndong moo leen woon ginnaaw de, moo jóge Mbour. Nee naa leen su ma ne Mbour, sama xel di dem si Baye Saliou Ka. Final poids léger. Final baa ngi noonu, Pape. Kal na ko mu moy de. Bëre. Xamante nañ nag, yàgg nañoo daje si géew. Bas Ndong daw na jël ko, mbotti. Papa Ndiaye, Sokh Sokh na ko mbotti, na ko daan de. Ma ngi koy ma nga bañ, arbitre xewagul de. Yéen ba ci kaw, dooraat na ko si suuf, daan na ko. Sokh Sokh daan na ko.
Arbitre sifflé, final baa ngi noonu. Général bu Malika moom la ak Serigne Ndiaye, final Papa Ndiaye. Général Malika ay Serigne jël na dara tànk ba, général bañ na plaqué. Serigne Ndiaye da ko bëgg a baaxu de ni mu ko daane woon démb. Di fàttali ne démb ñoom ñaara finalu. Bamba Faye moo fi woote woon ànd ak structure am, doon sargal Alioune Sarr, docteur Alioune Sarr bi jiite woon CNG bi fii si stade Iba Mar Diop. Te nekk 14 août 2022. Serigne Ndiaye bu Fass moo leen woon ginnaaw, Fass Medina, wala nga ne Moussa Ndiafat, ñi di ko woowee Coriace. Démb lañ finalu mook général Malika bi mu daan général Malika. Général Malika ngeen jàkkaar lool, ñu naan ko Mohamed Bayo. Ay ca final baa ngi noonu. Di nuyu suma père Abdoulaye Ndour. Faxat général Malika, Serigne Ndiaye jël na ko, général faxat na ko de. Kat appi ba mat na wala lan? Arbitre, Serigne Ndiaye ak général faxat, ma ngi koy tër, général a ngi koy tër, ma ngay bañ, dina ko daan, war na ko ndomba. Arbitre, lu xew? Général Malika, Serigne Ndiaye dina ko daan de. Arbitre, kat appi ba mat na de wala lan? Arbitre, kat appi mat na de, kat appi am na wala lan? Am na. Arbitre, lu mu wax? Arbitre, lu mu wax? Arbitre nee na général Malika daan na de, daa mel ni de.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.